Loolu tey ji àjjuma 4 fan ci weeru janvier atum 2019, Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Khalifa Ababacar Sall ak bokkam ci wotey présidentielle yi 2019 yi mi ngi bëgg a taq suuf. L'Observateur nañu ripp sax ubbil yéenekaay bi. Maire Ndakaaru ba woon daanaka faxasu na ci wotey présidentielle yi, ndax moo ki mbokkam la ñu demoon ca Cour suprême doon ko fa kalaame démb, amoon fa yaakaar, Cour suprême da leen a dumoyu. Démb ci alxames yi yamu woon ak 3 fan ci weeru janvier 2019, président Amadou Ba dafa rejeté li Khalifa Sall ki mbokkam doon sàkk foofee, dëggal 5 ati kaso yu ñu ko daanoon. Ci gàttal, Cour suprême nee na Khalifa Ababacar Sall dafay des ci kaso bi, moom ak ñeneen ñi ñu ko jàppandooloon ci coowal caisse d'avance bu mairie bu Dakar. L'Observateur teg ci wax ñu fa Cour suprême jógi ba rejeté requête bu ñoom Khalifa Sall bi. Enquête dina kay nañu mu des nag léegi coowal candidature bu Khalifa Sall ci wotey 2019 yi. Maître Babacar Cissé bokk ci avocat état bu Sénégal ne ci xët mu njëkk journal bi way wa daanu na, ne ak dogal bi Cour suprême joxe, Khalifa Sall pare na ci présidentielle yi. Kenn ci avocat Khalifa Sall yi di maître Seydou Diagne ne ko ca wet ga: wax nga lu la neex, Khalifa yi doon candidat, jàmm ak salaam, duñu bàyyi, ab rabat d'arrêt la ñuy def. Le Quotidien nañu ci rabat d'arrêt googee ci la Khalifa Sall jafandoo, mooy sànni tàccoom, moo tax mu ngoy ci kataw liis. Ginnaaw ba Cour suprême dëggale 5 ati kase yu ñu ko daanoon, mu def appel, ñu tegaat ko ko. La Sénégal mel ne ku naan ñu xaaf boye boo mu waaf bàyyi présidentielle 2019 yi mu jàll, ndax mbir yi mi ngi gën di compliqué ci moom. La Tribune nañu Bougane Gueye Dany ma ngay ŋàññi ak jébaane la ñu ko def, nee na dañu ko complot. Les Échos nañu ca candidat yi ñu kale ca Conseil constitutionnel, am na fay candidat yoo xam ne def nañu fa lu ne weng, am nañu fa way wudul gaaw fay, ñu ci mel ne candidat Mamadou Lamine Diallo, Amadou Seck wala Abdou Wahab Ben Diallo. Ay champion lañu ci wàllu manquement, matli wuñu, dañoo cëkkale. Ki yàpp nit ñi nag, Les Échos nañu mooy candidat bii di Mamadou Ndiaye, moom day caaxaan, ndax 28 433 signatures la yóbbul Conseil constitutionnel. Yeneeni candidat mu di Mamadou Diop, Moustapha Guirassy ak Amsatou Sow Sidibé ak Moustapha Mbacké Diop, ay fichier yu kenn mënul lijjanti la ñu joxe ca Conseil constitutionnel. Direct Info nañu ko wax lii wax la ca des, ndax ci candidat yi am na ci ñoo xam ne ba ñu demee ca Conseil constitutionnel dañ leen faa toroxal, dañ leen faa tuutal, joxuñu leen fa benn cër. Journal bi gis ne Conseil constitutionnel dafa war a respecter candidat yi. Direct Info dem ci sax ba dañuy wax directement ne Conseil constitutionnel ak télé moo ko sonal, boole ceeki dafa yabaate. Vox Populi yàpp na client bu mag, maître Madické Niang, moo xëy di waxtaan ci journal bi. Li mu njëkk a wax mooy moom maître Madické Niang risque bu rëy la jël ci li mu sampe am dëndam doon candidat ci présidentielle yi 2019 yi, waaye xel xalaatul ku mën a wéyal liggéeyu Abdoulaye Wade bi nekk fii ci réew mi, ay élection am ci réew mi te du ci bokk. Lu jëm ci mbiri Karim Wade, maître Madické Niang ne bés bu taxawee ne ma naa wax, bu boobaa ca la doom di neexee ndeyam, dinaa wax, dinaa leeral ba waa réew mi xam lépp. Ñun ñëpp nañu dëpp daje ji ci L'Observateur ba ci L'As yéenekaay yi. Ca Mbuur benn waay la ñu fa rey ba noppi dagg bagage yóbbu. L'Observateur nañu waa ji El Hadj la tuddoon, 30 at ak lu teg la amoon. Ca Saly Aérodrome fa la yëfee xewee. L'As yéenekaay nañu askan la ñu jàpp mooy sacrifice la.
Sixième édition.